Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani irrahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Bismillahi rahmani rahim. Wal ASR, inna al-insana lafi xusr, illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu Sëriñ Mamor ak njabootu Xaadimu Rasulullahi yi mu àndal yépp, di nuyu mbokki taalibe yi, di leen ndokkeel ci 19 at yoo xaye ñu ngi koy dox bëgg a liggéeyal Borom Tuubaa ci anam yi ñu ko xamee ak anam yi ñu jàpp ne mën nañ ko. Te liggéey ba ñu ci fàttaliku jàmbaar jooju nga xam ne jógoon na di dox ak a wax ngir li Borom Tuubaa bëgg mën a taxaw ci bitim réew ak ci biir réew ma. Lu mu dox lu nekk wala lu mu wax lu nekk, ngërëmal Borom Tuubaa la cay séentu, waaye séentuwu ci woon yëfi boppam. Te itam ñu fàttaliku ne Borom Tuubaa ci boppam moo wax ne li mag ñi nettali te muy nettali bu wér: sama taalibe bu ne saa laa liggéey ci moom mu mel na mel, sama doom ju ne liggéey naa ci moom 12 weer. Kon nañ xool wax boobu, gëstu ko bu baax, seet ba xam fu nu toll ci jéego yu jëm ci ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mourtada radiyallahu anhu mi ngi ko doon joxe fii. Damay fàttali junj boo xam ne rek waxoon naa ko sax, junjoon naa ko ci Washington DC, muy li Borom Tuubaa wax la ma cay jublu, dafa am lu mu ci yitteel, te itam dañuy tënk waxtaan wi ngir gudd na, te itam xam naa ne coono yi sëriñ bi bari na ak ay wax yi tukki woon yëpp ñëw. Borom Tuubaa dafa waxoon, wax nañu ne dafa woo Sëriñ Mor Seck Rijaal ne ko ay bis gii ñu jëm dama bëgg ngay ñëw fi man. Sëriñ Mor Seck Rijaal ñëw bés ginnaaw bu ko sëriñ booloo toog dànd ko, fekk sëriñ bii bind ak a jàng. Mu ne ko: Mor, ndax xam nga nu ma tudd? Sëriñ Mor ne cel. Mu ne ko: Ahmadu laa tudd. Woy di bind ak a jàng mu yàgg, mu ne ko: Mor, ndax xam nga fu ma dëkk? Mor ne cel. Mu ne ko: Jannatul Firdaws laa dëkk. Di wëy di bind ak a jàng ba mu yàgg lool, mu ne ko: te Jannatul Firdaws moom yi kat, kenn yonent bi alayhi salaatu wasalaam dong moo fi mën a yóbbu kenn, te ginnaaw Badar la ko man. Newaat tekk ba mu yàgg, mu ne ko: xam nga fu ma dëkk? Saflanzim da. Mu ne ko ginnaaw te yonent bi ginnaaw Badar la ko man. Daf ko caa tegal ne ko: Jannatul Firdaws googu yi laa dëkk maa képp ku ma yaakaar. Loolu la ci sëriñ bi teg, ne ko: xam nga lu ma doon? Mor ne tekk. Sëriñ bi di jàng ko bind ba mu yàgg, mu ne ko: Kitaabullaahi laa doon. Di wéy di bind ko jàng ba mu yàgg, mu ne ko: te kitaabullaahi moom yi, yonent bu fi mas a jaar dañu la caa jukkil, ku gisul Ahmadu mii gisoo bu mat ba. Li ñu yitteel ci wax ji mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moo mën a yóbbu nitam Jannatul Firdaws, te ginnaaw Badar la ko man. Te Alxuraan wax ne: inna Allaha ashtara alal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Ñu topp Borom Tuubaa ngir yaakaar ko, ngir mu xett li ñu tey ëllëg. Doomam di jóg di wër Di wax te loolu ñun mu waroon ñoo ëpp. Ma jàpp ne bu ñu tolloo fii 29 at ci ren, bismillahi rahmaani rahim, kon war nañoo xëy na gën a booloo ci ni mu ko daan diglee, gën a jàppante ci ni mu ko daan diglee, ak gën a liggéey ngir Yàlla te Yàlla tax. Booloo bi moom mi ko daan wax jëfe na ko, waxe na ko. Junj bi ma ci joxe mooy Al Azhar mi nga xam ne système d'enseignement la, daanaka école bu mu samp bu ne doomi borom Tuubaa la ko tudde wala kilifa. Kon muy wane ne nit ñi dañoo war a booloo doon lenn. Jëmmi daara yi te war a transformé wu jëm ci université, loolu jàpp naa ne ñun ñi la gën a saxal. Sëriñ Xaadim ñoom ñeeg sëriñ Cheikh wax nañ ci wax joo xam ne ji ma du ma ko wax, waaye dafay dugg ci cadre autosuffisance bi nga xam ne bii mën nañ ko war, moom la ñu war di sàkk. Autosuffisance mooy mënoo sa bopp ci xam-xam ak ci am-am ak beneen anam bu ñu mën a xalaat. Defe naa ne su fekkee ne Touba dafa doon la deuxième ville du Sénégal bi nga xam ne moo ëpp lu muy màgge ci dëkkub Sénégal daanaka ak daanaka ci Afrique CEDEAO gépp, loolu wax nañ ko. Te itam am ay daara yu bari yoo xam ne ay kilifaa ko yor di jàngal ay gone ngir bañ ñu taxawaalu. Ñooñee war a jóg ci daara alxuraan, moo xam ci système scolaire beneen bu ñuy dugg. Buñ fa duggee itam faw ñu am nu ñu war a toogee fañ dugg ngir seenum njàng mën a gën a wëy. Sëriñ Mourtala comme sëriñ Cheikh dox ci ay jéego yoo xam ne yi war nañoo seetaat ñun segam ñeent ñi mu wax ne war nañoo mën a contribuer ci ab liggéey bu jëm ci liggéey bu Borom Tuubaa. Defe naa ne segam nekk ñu fay jàngale wala ñu nekk fa di leeral, liñ mën a def mooy jéem a contribuer ci daara yooyu nga xam ne sëriñ bi bëggoon na ko wax ko te sëriñ Mamor di ko ne di ko dox. Ndax gëw ma ne danañ jël, gëw ma ne ab jàmbur dina ñëw tabaxal ñu daara joojee muy université wala école. Yaakaaruma ko ngir Touba dafa am wàccuwaay, loolu sax duma ci dugg, waaye nanu xam ne rek l'islam la borom Touba woote. L'islam empire ottoman gu yàggul gii nga xam ne 1948 la wàcc wala lañ ko daane, am na ñu ko daane. Liggéey bu yàgg la boo xam ne bii ña ko doon daane dañ koo nas nasin wu ñaw, di ko xeex ci biir, di ko xeex ci biir ba mu daanu. Kon defe naa ne autosuffisance bi ñuy aspiré wu war naa tax ñu mën a seet liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi waxoon ngir ñu def ko, comme liggéey yi sëriñ Saliou Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér, di woote. Loola dañ cee war a gisee ne noonu kon li ñu yor noo ko war a mën a saytu suñu bopp, noo ko war a mën a defal suñu bopp. Loolu ci junju ci wolof ci laa bëggoon a am lu may wax. Li ci des dama koy tënk en 5 minutes bu ngeen ma ko mayee ci anglais par rapport ak li ñuy wax ci immigration, parce que am na gëstu yu ma ci defoon.